Ne lampita. Ne lampita.
Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Khalifa rappeur mi ku ñàkk jom la. Pourtant kuule woon naa fi lëfal ndeyam ci Wally de. Moom Wally Seck guddi, Wally Seck ngoon. Ki ngay waxal yaayam dafa liggéey. Wally raw na la, raw ku bokk ci yow ak koo yaakaar. Moo ngi këram gu rafet, otom bu rafet, nit ñi bëgg nañ ko, muy way lu neex, yaayam gërëm ko, papaam gërëm ko. Yow sa yaay gërëmu la, sa baay gërëmu la, sa famille gërëmu la, amoo oto, amoo kër, moto nga yor mel ni ab njulli, topp ndey di saaga ndey rek. Ki ngay saaga mut yow munoo kat sa tuunu ndey nga bàyyi Wally Seck. Man damaa xamul rappeur lan nga, rappeur boo xam ne mosoo génnee cassette, mosoo génnee vidéo, mosoo génnee son. Rappeur bu xamul dëjëw ndey, munoo dugg sa biir lëfal ndey nga installé fa ab studio di fa tourner ay clip wala nga fay produire ay son. Looloo gën wax ji kattal sa ndey yooyu. Xam naa Wally Seck moom ci lay plafonné sa lëfal ndey. Yow da nga dog xawoo wéroo, munoo bàyyi Wally Seck. Dinaa fàtt sa tuunu ndey de, doomu ñëpp ndeyam ji, doomu xaj.
Ne lampita. Ne lampita.